Bismillahi irrahmani irrahim. Wa sallallahu ala sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Yaqulu Abdullahi wa huwa Ahmadu xadimu man sumatu Muhammadu. Bismil ilahi wa huwa rahmanu wa huwa rahimun xaada lil amaanu.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, amaat nañ mbégte ci ñëw ci dëkk bii nga xam ne dëkkub lislaam la, dëkkub diine la, waaye dëkkub alquran la, di dëkk boo xamante ne bii ñu yàgg ak Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul lan, di dëkkub Maam Njaga Fatim Jaañ di Njaañ. Dëkk bii nga xam ne kenn nattablu na Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul bi mu jógee Ñooro ba way juróom ñëw fii, fekkoon fi nitu Yàlla ku mag kookee nga xamante ne bii bàmmeelam bi Sëriñ Tuubaa nootu na ko ba tey. Fii la taawub Sëriñ Mbàkke Mor Anta Sali tëdd, di Sëñ Mbàkke Anta. Fii la mu Cheikh Mouhamadul Hayyi ma nga xam ne moo fekki woon Sëriñ Tuubaa Gànnaar Njaareem, mu ne ko boo demee na nga dal Njaañ, mu ñëw wàcc ab liggéey, ñu denc ko fii ci wetu Njaga Maam Njaga Fatim. Fii la Sëriñ Mouhamadul Yadali ma daan jàngal Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, fii la tëdd. Dëkk ngi nii boo xam ne dëkkub lislaam la, dëkkub diine la. Loolu nag moo tabbi ci xolub Sëriñ Mor Jaañ moom Sëriñ Amar Jaañ, mu xam ne sant Sëriñ Tuubaa jot na, mu xamee ne sant Sëriñ Tuubaa war na, muy woo sa bisub sant Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, di ko def nag ci ndigalul Sëriñ Tuubaa Cheikh Mahamadul Muntaxa, yàlla na fi yàgg lool te ànd ko wér. Waaye di ko teg nag ci Cheikh Mouhamadoul Bachir moom Cheikh Abdoul Khadir mi yore kàddu yoonu murit, te kenn nattablu na bis bi, bis bu mu fonk la, bis bu ko ñor la. Moo tax Serigne Mor duppeewaat ko bis bi nag, di ko woote incha Allahu rabbi. Waaye di ko yëgal Serigne Amsatu Mbàkke xasida moom Serigne Souhaïbou mi nga xam ne kenn nattablu diggante bi waa dëkk bi. Bis bi kañ lay doon? Samedi le 13 août incha Allahu rabbi, di amee fii ci Njaañ. Loolu nag nee na mi ngi koy def ci ndigalul nag ay kilifaam di Serigne Amar Diagne ak imam Serigne Ndiaga Diagne. Waaye nag Serigne Mor nee na mi ngi koy ànd ak waa Jaalibatul Maraaxib bépp ñi nga xamante ñoo ko baaxoo ànd ak moom. Loolu moo tax ñu ngi toog fii nag fas yéene yëkkati kàddu gi jox ko Serigne Mbaye Diagne miy wax ci turu Serigne Mor. Suñu noppee jox Serigne Mbaye Diagne miy wax ci turu waa daayira bi, di jëwriñu daayira bi. Suñu noppee danañ ko jox Baye Modou Gueye miy wax ci turu kilifay dëkk bi. Su noppee soxna Marème Dieng Thiam mi nga xam ne mooy wax ci turu yaay waa dëkk bi. Su noppee nag ñu jox ko soxna Sini Wade Gueye miy wax ci turu jigéeni daayira bi yëpp. Bis bu mag boobu kon ñu bàyyee kàddu gi ak Serigne Mbaye miy wax ci turu Serigne Mor.
Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi tedd yi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziara, di leen ndokkeel ci jataay bu tedd bii. Ñun xëy na jataay bi rek xam ne bis bi nga xam ne moom lañ leen woo ak seeti na, muy bisub sant Serigne Touba Xaadimu Rasul fii ci Njaañ, Serigne Mor Diagne Xaadimul Xadim di ko amal, muy bis bu am solo. Xam naa dañuy xam ne tuuti rek ci kan moo di Serigne Mor, ndax Serigne Mor fi doomi soxna yëpp jaar fi la jaar. Bi mu matee jàng alxuraanul karim, yóbbu nañ ko mu jàngi ko, waaye jàng xam-xam ba xam ca la ca doomi soxna yi xam, waaye nag dellusiwaat fii ci Njaañ. Mi ngi doon jànge ci loxoy maamam di Serigne Mouhamadou Diagne Daara Kamil, di ko ñëpp xam. Bi Yàlla dogalee mu yeewi ko ci 1994, yebal ko fii ci Njaañ ngir mu war a dekkiliwaat nag taalub maamam ba di Serigne Mbaye Diagne. Mu fekk fii ay waajuram yoo xam ne ni ñoo ko taxawu teete ko, Serigne Amar ak Serigne Ndiaga ak turandoom di Serigne Mor, ñu taxawu ko ba tey Yàlla dogal lii nga xam ne moom lay taxawee mu di ko taxawee. Moom nag kenn du wax ne dafa yaroo wala dafa sax màggee ci liggéeyal Serigne Touba, waaye da ci juddoo la ñuy wax, ndax ku xam kan mooy Serigne Mbaye Diagne ak lan la taxawee fii ci Njaañ, da nga xam ne kon Serigne Mor bu taxawee di woote wala muy yëngu ci lu jëm ci yoonu Serigne Touba, loolu ab cëram la. Moo tax nag moom Serigne Mor moom yi moo amoon mbégte ak kontaan ci bis boo xamante ni si wax na ne moom mooy bisam, ndax bis bu set mu wax ne Serigne Touba moom dafa woote ne na ko ñëpp ñëw santale boroomam ci 18 safar.
Waaye moom bisam bii dafa wax ne moom na ñëpp ñëw santale ko Serigne Touba balaa ñëw àgg ca bis boobee. Loolu moom mooy slogan bi nga xam ne moom moo tax woote bi jóg. Kon nee na mi ngi ci woo képp koo xam ne yaa ngi wax ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu anna muhammad rasulullah. Waaye nag di ci woo képp koo xamante ni si nii yaa ngi dëkk sax Sénégal, waaye yaa ngi bokk ak moom tarixatul muridiya, moo xam ku sëtoo ci Serigne Touba la wala ko ci seexoo. Waaye nag di ko fas yéenee ànd ak waa Njaañ gi nga xam ne fépp fu mu jëm rek ñoom lay àndal, ak daayira boobu nga xam ne mooy daayira Jaalibatul Maraaxib, nga xam ne lii ci seeni loxo la tàmbalee, di ci fas yéenee ànd ak nag ay kilifaam. Boo waxee ay kilifaam nag, da koy jiital ci dëkk bi, muy Serigne Amar mi nga xam ne mooy léppam, mooy wasilaam, di waajuram, di léppam. Waaye nag kenn ku ne xam na digganteem ak sëñ Mor ak sëriñ Amsatu Mbàkke sëñ Sohaybu. Incha allahu rabbi fas na yéenee teewe bis bi. Buñ ne suba la dana fi ñëw ci guddi gi, fas yéene fee amal ak mawlud. Waaye nag buñ demee ba àgg ci bis ba di dimanche, tombeeg le 13, Serigne Bassirou Mbacké, samedi di le 13 août, dana ci ànd ak Serigne Bassirou Mbacké moom Serigne Abdou Khadir mi nga xam ne daaw teewoon na fi, ren incha allah jàpp na fee teew. Kon bis baa ngi noonu, ñu ngi ci woo ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare bu baax, di jéggalu ci kàddu yi nga xam ne jox nañ ma ko, di woote woote boo xam ne ñëpp xam nañ ko, te saa buñ masaana toll ci jamono bii, Njaañ ak li ko wër, adduna sax laay wax, buñ dajee rek danañ xam li ñu tax a daje. Daje bi nag daje la ngir sant Serigne Touba. Mu mel ne ab daayira moo ko laltaay, muy daayira Jaalibatu Maraaxib, ndax bi sëñ bi ñibbisee nekk ci daara ji di liggéeyal Yàlla, waa koñ bi gis ko, xam ne kii de ku mat a àndal la, ñu ànd ak moom sosol ko ab daayira. Daayira boobu it Yàlla dogal muy dox di dox ba dëkk bépp bokk ci. Mu dem ba buñ ko daa jébbal fii, dañu daa wax naan buñ daa lim naan section bii ak bii moo ci bokk, mu ne déedéet, Njaañ ak li ko wër, ne àdduna sax ngeen wax. Waaye loolu boobu ñun bi mu ñu koy wax xamuñu woon ne lu mu ñu wax nag gëm nañ ko, waaye xamuñu woon ne maanaam doxinu dana gaawee nii. Waaye mel na ne adduna sépp maase nañ xam liggéey bi mu liggéeyal Sëñ Tuubaa. Kon li leen a xamal ne le maanaam dëkk bépp a ngi ci. Buñ limee section yi nga xam ne ñoo seq daayira bi, danañ ko mën a xam. Buñ limee dëkk yi wër Njaañ it, danañ xam ne kon ñëpp a ngi ci. Muy daayira boo xam ne it bu yàgg la sos woon, ndax man 2008 laa jógee Xelkom ñibbisi, ñu yëkkatiwaat daayira bi 2009, boobu ba tey ñu ngi ci, muy 15 at, mosuñoo tardé ab jébal. Luñ ci am jox ko ko, mu joxal ñu ko Sëñ Tuubaa. Daanañ ko def gannaaw tabaski, waaye am benn bis tabaski ñëw mu am ay xat-xat, Yàlla dogal mu génn. Bim ñibbi, bim ñëwaatee tombeek tam xarit bi comme nii, ñu nekk ci wàccaayu màggal, ñu jox ko ko foofu, mu am ci yëg-yëg boo xam ne nag fas naa yéene dimbali leen ma liggéey bi bu mu génnati fii, ma koy ndax lu ngeen ma ci jox rek ma dugal leen ko ci bisub Sëñ Tuubaa bi. Booba léegi nag gis nañ ne ak yokk am na ci wér a wér. Kon daayira bi section bi ko njëkk a sos penku gii la sosoo woon, muy benn, tëgg muy ñaar, njaañeen ñett, lawbe ga ñeent, njëween juróom, njëkk njaay ak luumeen ak ngay ak ñangeen ak Daaru Salaam ak Ture ngayeen ak cuuneen marché ñangeen, maanaam ceyeen barget ak yooyu mooy section yi nga xam ne ñoo ne ci biir dëkk bi. Bu lay wër dëkk bi, Càlleen ñi ngi ci, Sanc ñi ngi ci, Garki ñi ngi ci, Mburngal ñi ngi ci, Cilmaxa ñi ngi ci, Touré Baye Atumaan ñi ngi ci, Touré Baye Ale ñi ngi ci, Jaylaan ñi ngi ci. Bu yàggutoo Ndakaaru am na section bu fa sosuwaat muy étudiants yi.
Kon section yooyu mooy yi nga xam ne ñoo ko séq ci biir Sénégal. Bu dee ci bitim réew it, Espagne am na fa section, Afrique du Sud am na fa section, Italie am na ko fa, France am na ko fa, Brésil am na ko fa, Turquie am na ko fa, Côte d'Ivoire am na ko fa, Mauritanie am na ko fa, Gambie am na ko fa. Kon loolu mooy section yi nga xam ne ñoo seq liggéey bi. Ñi ngi ci tàllal loxo ñëpp di leen ci woo. Kon na ko ñëpp bàyyi xel, buñ ca àggee ñu ñëw ànd sant le Yàlla, maanaam sant Serigne Touba, ndax Serigne Touba dane woon: "Ñëw leen sant le ma sama borom, ñëw leen sant le ma sama borom." Sëriñ bi nag ne fas na yéene moom balaa sant Yàlla day sant Serigne Touba, ndax lu ñu am Serigne Touba moo ñu ko jox. Ndax suñ Mbay Jaxate dane woon: "Yësam Bàmba mii moo gën yësam Yàlla mii, yësam garab goo jur kat du may murit ndam." Moom nag yëg na li ko Sëñ Tuubaa defal ba mu ne da koy sant, ànd ak taalib yëpp sant ko. Bu ñu ñoppee ñu àndaat lu ñu am boole ko dem sant Yàlla sëriñ sun sant Sëñ Tuubaa, sant le Sëñ Tuubaa sun borom. Waaw, kon loolu mooy section yi nga xam ne ñoo ko séq. Balañ caa àgg it, am na ay programme yoo xam ne bëgg na koo def, ndax daaw gis ngeen ko, ndax aw nit boo leen dajalee war ngaa set setal dëkk bi, lépp loo xam ne mën naa lor nit ña nga fexe ba dindi ko. Daaw def nañ fi mbale mu am solo, marché ba ak hôpital ba ak poste de santé ba. Ren bëgg nañ ak garage ba, ren bëgg nañ cee boole poste police bi, ndax biñ ko immigré yàggut. Yooyu ci le 9 bi la ko bëgg a ànd ak waa dëkk bi yëpp set setal ko. Le 8 mu ànd ak waa dëkk bi it ñu set setalaat dëkk bi, muy koñ koñaan yi yëpp ñu defar ko ba mu set, ndax gan ñi bu ñuy ñëw lépp mën a mel nañ ko bëggee. Balaa loolu it, comme nii ko sëñ Baye waxee, am na guddi àjjuma guñ ci bëgg a def le 12. Bëgg nañ koo ànd ak taalibe sëñ Bamba yëpp, ñu jàng alxuraan, jàng xasida, def ko addiyee Sëriñ Touba, waaye ñaanal ci suñu waajur wi sëñ Amar, liggéey bi muy liggéeyal Sëriñ Touba ci dëkk bii, suñu borom gën koo teg loxo ba may ko ci ndam bu baax a baax. Loolu mooy sababu guddi àjjuma gi. Balaa booba it moom mu yëg ne nit ñi kat boo leen wooyee ban ñëw di ànd ak yow, war ngaa jug nag dem ci ñoom seeti leen. Ba tax na am na tournée boo xam ne bëgg na koo def balañ caa àgg, muy le 2 lay tàmbali. Dana dem gër ki saafonteeg ñoom, wax leen nag lim nar ci liggéey bi sëñ Bamba bi. Dem Touré Baye Atoumane ja muy le 3, Touré Baye Ale le 4, Jaylaan dana fa dem le 5, Sanc dana fa dem le 6, Mbourgal dana fa dem le 7, Cilmaxa dana fa dem le 8. Kon loolu buñ ko defee rek daanaka dañuy tàbbi ca programme bis ba. Ñu ngi jéggalu ci kàddu yu baax a baax, di woo waa daayira Jaalibatu Maraaxib bépp.
Billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu ci turu Sëriñ Amar Diagne mi nga xam ne mooy xalifa Sëriñ Mbay Diagne, di waajurub sëñ Mor Diagne mii di sëriñam. Mu am bés bu màgg boo xam ne sëñ Mor mii di ko bëgg a def, di ko defal Sëriñ Touba. Sëñ Amar nag mu ne mi ngi ciy woo ñi dëkk Njaañ ñëpp ñëpp, fu kilifa mën a nekk mi ngi lay woo. Ñi mu bokkal arrondissement Koki ak département Louga itam, nee na ñëpp mi ngi leen ci woo, ndax bés boo xam ne sii kat ñu ngi cay seenu sëñ Bass Abdou Khadre, di ci seenu sëñ Amsatu Mbàkke. Sëñ Amar nee na bu sañoon ku mu bokkal diine ji ngeen bokk di liggéeyal Yàlla, bis boobu ñaan na nga teew ca. Kon nag mi ngi ci woo ñëpp, bàyyiwut kenn, na ci ñëpp jàpp ba bis ba mel nam daan mel mbaa mu raw ko. Danoo bëgg sax ren ji mu raw ko. Kon ñu ngi woo ñëpp, di ñaanal ñëpp, yal nañu ci Yàlla yóbbu ak jàmm, nu dugg ci ak bismillahi rahmaani rahim, génn ci ak alhamdulillahi rabbil alamin.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Ñu ngi nuyu mbokk jullit yi fi nekk yépp, kilifa diine yi ak kilifa aada yi, di sant Yàlla ak yonent bi, di sant sunu boroom Mawlaana tabaraka wa taala, di sant Seex Ahmadou Bamba. Jërëjëf borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe Sëriñ Amar Jaañ, waajuru sëñ Mor ibnu Sëriñ Mbay Jaañ, Sëriñ Mor Jaañ moom Xaadimul Xaadim, soppeb xale yi, waxtaanukaayu mag ñi, déggal na leen lool te ànd ak xale yi lool, jubbanti na fi, defar na fi lu fi yàqu woon tey defaru na grâce sëñ Mor Jaañ. Yàlla na Yàlla fayal na ko. Soppeb sëñ Amsa Mbàkke, xaritub sëñ Bass Abdou Khadre, xaritu Njaañ gépp na, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Ma yëkkati sama kàddu nag ci jigéen ñi, Di ñaan Yàlla képp kuy dégg sama kàddu rek, ñu lay woo ci sunu bis bi nga xamante ni bi mooy bisub Sëriñ Mor Diagne moom Xaadimul Xadim, bisu Jaalibatul Maraaxib, ki nga xamante ne kii tubaarkàlla laaw la cet, macha Allah, sëñ Amsa Mbàkke borom xasida moo nu jox tur wi te ànd ci ak ñun nag lool. Ñu ànd ak sëñ Mor Diagne moom Xaadimul Xadim, te seexluwul mag nag, dënniirluwul xale, ki am 3 at ba ci ki am 100 at, sëñ Mor Diagne mën naa def ak ñoom ci macha Allah yaram, am diineem, fonk lislaamam, bëgg Sëriñ Touba. Yal na Yàlla fayal ñu la, Diagne. Li ngay dagaan ci yoonu kër Sëriñ Touba, Yàlla na nga ko àggale tan fekke ko te ànd ko ak yow. Di ñaanal sa waajur bu baax bi, sëñ Amar Diagne, ndax ñun kat mooy sunu lépp fii ci Njaañ, mooy sunu buntu Sëriñ Touba. Sëñ Mbay Diagne bàyyi ko fi nag ginnaawam, mu jiite njaboot gi, yor taalibe yi te dara ñaawul. Ñu ngi nuyu sëñ Njaga Jaañ imaam, di ko ziar, ndax taal bu tàkk ci Njaañ rek tey adanaan ci sëñ Mbay Jaañ ko taal ak fu mu tàkkee. Kon ku toog, yàlla na Yàlla fayal nu ko Jaañ, yàlla na ko Yàlla doole leer, yàlla nañ ko yàgg ñaanal te yeex koo fekke. Ma yëkkati sama kàddu nag di woo jigéenu Njaañ ñëpp, mag ak ndaw, góor ak jigéen, ndax sëñ Mor kat bu nee damaa bëgg a dem ca tool ya, kenn waratut a am añ wala nga man reer lu dul fekk ko ca tool ya, ndax dafa dem kër maamam sëñ Mo Jaañ sa jàngi ba wàcc, ñëw fekk seenu Njaañ, ñëpp ne sëriñ Mor ñëw na de, doomi sëriñ Amar Jaañ. Mu noonu yoonu kër sëñ Touba rek, noonu alxuraanal karim rek, noonu lu baax ba mu jeex. Fu lu ñaaw sëñ mu nekk, sëñ Mor fekkewu ko. Fu ñu koy waxe, sëñ Mor du ko dégg ci boppam. Waaye lu waay dëng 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 dëng, boo nee jàkk jàkkaarloog sëñ Mor Jaañ, sa lépp dana rocceeku ci lu bon, nga lépp sa lépp nekk ci lu baax. Jaañ, yàlla na Yàlla fayal ñu la. Déggoo nga ak mag ñi, defal nga xale yi. Li ma bëgg a wax lépp xajul ci plateau bi, kon may wàcc foofu sama kàddu, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp nag, tey ñaanal ñi ñëpp ci Yàlla. Bis bii nu dëgmal muy le 13 août bi ñu jëm, di 13 fan ci weeru août bi ñu nekk, fépp fu jigéen nekk te man dara, àjjuma boo xëyee na la leer na sa liggéey keroog la commencé, ndax dañoo fas yéene àjjuma ci suba ga ba ca ngoon ga, lépp ci liggéeyu kër Sëriñ Bamba bi la. Ndax li kii wax léegi, daf ne moom Sëriñ Touba daf ne nañ ko santale Yàlla, moom dafa bëgg sant Sëriñ Touba bala ñoo dem ci sant Yàlla, ca santu Sëriñ Bamba ga. Waaye Jaañ, yàlla na lépp antu fa na mu daan mel, yàlla na mel nu ko raw. Kuñ ne sëñ Bass Abdou Khadre ngi jëm si ci yow rek, boo deful woon dara sax, loolu booba bis bis la. Waxuma la ak Jaañ nag, dangaa bay waar bi ba mu sës nga agsi fii. Daaw bi mu ñëwee toog fii ci baas bi, ñëpp di ko seetaan, daf ne ren de sëñ Mor sàkk woon sama ñëw fi, ma ñëw ci baas bi, waaye ñaan naa ci Yàlla at mun ca dellootee maa koy sàkkul sama bopp teew si ci baas bi. Jaañ, loolu du hasard. Tubaarkàlla, laaw la cat, macha Allah, sëñ Amar Jaañ, yàlla na fi yàgg te wér.
Maa ngi nuyoo di ziyaare bu baax a baax, di jiital ci nuyoo bi sëñ Mor Diagne Xaadim Xaadim, suñu soppee, mu yàgg fi lool Diagne ci ànd ak wér. Di nuyu Sëriñ Gana Messere mi toog, nga xam ne sëñ Tuubaa rek lay xeeñcu, moo waral toogaay bi tey. Ñu koy wax ni yàlla na sax. Di yëkkati samay kàddu nag ci turu Yaay Fall Sëriñ Mor Diagne Xaadimul Xaadim, waaye tey damay wax ci soññee, damay soññee. Maa ngi soññ soxna yëpp, fépp foo xam ne soxna ma nga fa, fépp foo xam ne Yaay Fall ma nga fa tey, ñu ngi lay woo ci bis bii, bisub sant Sëriñ Tuubaa bii, ñu ngi la ciy woo. Ndax ñun ko danoo ànd ak Sëriñ Mor Diagne Xaadimul Xaadim, mu di ñu woo ci liggéey Sëriñ Tuubaa, jëmee ñu ci Sëriñ Tuubaa rek ba naan dégg moom ak naga ni. Kon bu toogee bay sant Sëriñ Tuubaa, fépp fu Yaay Fall mën a nekk wala soxna rek, ñu ngi lay woo ci bis boobu, bisub sant Sëriñ Tuubaa boobu muy le 13, di 13 fan ci weer wi, ñu ngi la cay woo. Ndax Sëriñ Mor kat jàpp moom, jàpp naa ne bu soxlaa ci ñun, kenn waratut a toog, kenn waratut am fenn benn jëmukaay furuful ci la bëgg rek, ndax Jaañ taxawaay bi mate na ko sëkk. Ñu ngi woo fépp fu soxna mën a nekk nga teew ca bis ba, waaye teewaay bi na ànd ak yar ak i teggin. Ñu ngi ciy sàkku ci teewaay bi yar ak teggin.
Ak laxasaayuwaat xam ne bis boobu nag xitma lañ fa soxla, soxla nañ fa xitma, soxla nañ fa yar, soxla fa ay teggin. Ndax bis bu toll noonu ñu woo ci ku mel ni sëñ Abdou Khadr, sëñ Bass Abdou Khadre, jaadu na buñ fa teewee sikki sax wala ñuy wax mbaa ñuy xoolee bu baax sax waruñu. Kon ñu ngi cay woo ñëpp di wax ci wàllum bis ba ca samedi ja, consultation bi nga xamante ni ci ndimbal Sëriñ Mor Diagne lay amee. Ñu ngi cay woo bépp doomu Njaañ ak fu waay mën a nekk te nga xam ni faju rek muy sa yitte, ñu ngi la cay woo. Bu la neexee mën ngaa teel a dem faju ji. Ah, kon nag wax ji du mën a gudd, dañ doon yëkkati suñu kàddu rek ci turu Yaay Fall yi, di soññee, di waxaat Yaay Fall bi bis bis, di leen waxaat bis baa ngi noonu, seen bisa, bu ci dara tardé, lépp luñ ca war rek bu soobee Yàlla rek taxawaay boobu ña nga ci. Ndax sëñ Mor kat bu bëggee ci noonu bëggatun dara, xoolatun dara, ndax Jaañ taxawaay bi nee naa la mate na ko sëkk. Yàlla na fan bi gudd te ànd ak wér.
Jërëjëf mbokk yi, ñoo jot a dégg kàddu yi bàyyi ko ci kilifa yi ak ci soxna yi jëm ci bis boo xam ne nag Serigne Touba Xaadim Rasul daa wax ne 18 fan ci weeru safar fu mu jote, fo ab murit mën a ne wala ab julit ne fa tam yëg ko ne sama mbégte mbégam ma na ma sant la borom bi subhaanahu wa taala. Loolee mu yëg ci diggam ak Yàlla nag ba di ko sant, moom la Serigne Mor Diagne yëg ci diggam ak Serigne Touba ba war koo sant. Loolu moo tax moom muy gàttandu sant Serigne Touba ba noppi soo ko dem ànd ak moom nag sant la ko borom bi subhaanahu wa taala. Moo war a doon samedi le 13 incha allahu rabbi. Sëñ Mor nag di ko yëgal l'islam bi, bàyyiwul kuy wax ashhadu an laa ilaha illallah, waaye di ko yëgal nag njabootu Serigne Touba gi. Ku ne xam ne ne fii kër Serigne Touba la goo xam ne doomi Serigne Touba ju ne ñëw na fi, la ko tàmbalee ci kër Cheikh Mamadou Moustapha, jaar ci kër Cheikh Mamadou Fadal, ba bi ngay ñëw ci kër Cheikh Mamadou Mourtala, kenn ku ne am nga fi sa wàccuwaay bopp. Néeg yi, néeg bu ci nekk doomi Serigne Touba fanaan na fi. Kon mi ngi ko yëgal ñëpp nag, rawatina nag seen jëwriñ di seen sëriñ di seen xarit di sëriñ Sidi Mbacke moom Cheikh Abdoul Ahad ak mboolem njabootu Cheikh Abdoul Ahad gépp. Kon sëriñ Mor nee na bàyyiwul fu nituk Yàlla nekk, bàyyiwul képp koo xamante ne bëgg nga lu baax, mi ngi lay woo Njaañ. Xamale nag bu ngeen fi ñëwee ci bis boobu ginnaaw àjjuma ji di guddi xasida gi nga xam ne sëriñ Amsatu Mbàkke xasida moom sëriñ Sohaybu mi nga xam ne sëriñ Tuubaa ko tànn di ko liggéeyloo ci xasida yi tam jubbanti ci ndaw ñu bari, moo fi ñëw àjjuma incha allah ànd ko ak ñoom. Samedi Cheikh Mamadou Bachir borom mbég mi ki yore kàddu yoon wi dana fi ñëw. Waaye ku ne xam ne guddi ga nag ku fi ñëw da nga fekk Serigne Gana Messere Maxtaar mu toog fi waxtaan ak yéen ci cosaanul Njaañ ak li fi sëñ Tuubaa def ak li fi nekk ci lu baax lépp. Kon guddi gaa ngi noonu, ñu ngi ciy séentu ñëpp nag, di ñaan képp ku ci teew yàlla na Yàlla faj say aajo yi àdduna ak jooj alaxira. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Alhamdulillahi ala alkitaabi ma safi ilmusib alataabi sayyidina Muhammadin xayril wara man xaada li xidmato wa suwara summa salaatullahi wasalaamu ala allazi minni loo aqlaamu sayyidina safiina almuxaddami inda allazi tasko ladayhi xidami.